Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Man du may réccu, damay jàng. Situation bu nekk dafa am lu ma ciy jàng. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu ma musa rëccu. Ku ne amin, Yàlla bu ma musa rëccu. Bi ma toogee analyse waat waxi Ahmed Khalifa gi, fa mu commencé ba fi mu dooree ba fi mu daanele, dama ci jàngee ne waroon naa sax mun a ñàkk leeral, ndax ku Yàlla may xam-xam, macha Allah, may la juddu, macha Allah, may la askan, macha Allah, may la at, may la alal, ngay doomi maam Khalifa toog ci tàntab bàyyi, ñoom ñaar ñuy benn, ndax maam Alaaji Abdoulaye Niass moo leen jur. Ñu cëral la ba tàllal la micro, tàllal la internet ak ni mu nekkee intellectuel, ngay misaal sa ñaari baay yu màgg, yu foor, yu tedd yooyu di Baay Ñas ak maam Khalifa. Amoo loo leen di melalee lu mooy sàcc, amoo melokaan boo leen di melalee lu mooy ay naafeq, kompolo. Lu mel ni xel musu koo daj. Suuf yàgg naa fekkee lu ne, waaye lii moom fekkee ko jafe na te du lu yomb. Ñetti teraanga yi gën a màgg ci Yàlla muy lislaam, faydu, tariqa, nga ne faydu kompolo la. Gis nga, sëriñ munta màgg ci suufeel nit wala yëkkati nit. Sëriñ dafay màgg ci góorgóorloom ak may ak Yàlla. Soo dégluwaatee waxam, dafa mel ni daf doon wane ne maam Alaaji Abdoulaye moo jële woon faydu. Maam Khalifa moom faydu, bàyyi gën koo yeewu jël ko. Maanaam waxam ji boo ko dippartee, jëlee càmmooy yóbbu ndeyjoor du baax, boo jëlee ndeyjoor yóbbu càmmooy du baax, boo yéegalee ci kaw du baax, boo wàccee du baax, boo bàyyee ci diggante bi du baax, boo nëbbee du baax, boo feeñalee du baax. Wax ji moom wérut, munta wér. Léegi nag nga am problème laajte pour lan Ahmed Khalifa di wax lii, lum ciy gañe, nim day, nim toll, kim doon, lum ciy gañe. Su fekkee daf ko def ngir bëgg a yëkkati maam Alaaji Abdoulaye Niass, maam Alaaji Yàllaa ko yëkkati te dootul daanu ba àdduna tukki. Bu fekkee daf doon bëgg a yëkkati maam Khalifa, juddu yonantu for la jox Seexu Tijaan mu ngénte la, tuddee la yonantu, nga jàng màgg am xam-xam, def ci xam-xam li nga ci def te kenn du yow. Kooku kenn mënatu ko yëkkati, kenn mënatu ko wàññi wàcc. Boromam bi ko xam te fonk ko moo ko yëkkati. Waaja daf noonu ayarumu maxluqun shanaaka baadama, naka lay taggee ki nga xam ne borom bi ko bind moo ko tagg. Ñu ne wax ba wax ba dee rek, waaye maam Khalifa ak maam Alaaji Abdoulaye loo leen di taggee? Dese luñ Yàlla, dese luñ seen borom dara. Kon Ahmed Khalifa daal, man ku ko sopp la, Yàlla mut na ma seede ci loolu, ku ko bëgg la. Waaye war na di moytandeku di gàcceel fi mu bokk, di gàcceel ay soppeem, di gàcceel ñi ko bëgg, ndax ci nit Yàlla yi la bokk de. Nit ki nag ni mel ak li Yàlla def ci moom du benn. Ahmed Khalifa nii la mel, d'accord, mais li Yàlla def ci moom daf ma ump, moo tax ma fonk ko, moo tax ma wekk ko. Waxam ji dama ci rus, dama ci rus ngir moo ko wax te du dëgg, dama ci rus ngir moo ko wax di melal ay baayam ci sàcc ak naafeq ak kompolo, dama ci rus ngir moom wane na ne dafa réere faydu.
Nit ñaa ngi doon ruuma naat ne xam naa xamut, mu ñëw ne fàng ne xaw ma. Ndax ku ñam ci faydu dina jomba wax ne complot la. Bu dee da nga ñam ne complot la, loo ciy gagné? En fait dañuy ñaan Yàlla. Waxkat bi daf noonu walliw ñett la: ki xam ne walliw la te àdduna yëpp xam ko, muy Baay Ñas, moom xam na ne walliw la, ñëpp xam ne ne walliw la. Ki xam ne walliw la te ñenn ko xam, dafay am ci nit ñi. Ki xam ne walliw la te xamut ne walliw la, kooku li muy yàq ëpp li muy defar. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla Ahmed Khalifa xam lim doon, fi mu doon ak ni mu ko doonee. Su boobaa dina moytandikuloo yu bari, parce que léegi-léegi mu wax jaar ni nga topp ko yàqu yow. Ndax moom dama jàpp ne ku defaru la, maanaam du ma mun a utiliser mbaa Yàlla, waaye nit la koo xam ne Yàllaa ko gërëm ba lu mu def neex na Yàlla. Te du ñëpp la ñuy roy. Imaamu Malik mu ne am na ñoo xam ne duma leen doyee lu mooy tàllal ñu ñaanal ma ma dem. Am na ñoo xam ne duma leen laaj lu mooy masala, waaye roy nag ki xam jub tey sellal, kooku laay roy. Yàlla mën naa def ci nit may yu dul jeex te kenn du la roy, waaye nag du tere borom may nga. Mën na def ci yow xam-xam bu wér te kenn warulaa déglu te du tee boroom xam-xam nga. Ahmed Khalifa mbokk la ci man, ndax suma maam Alsaan Kumba moo jàngal baayam maam Khalifa Basin mi mara ba alquran, jàngal Alaaji Babacar, maamam Alaaji Abdoulaye moo lijaasal sumay maam, moo leen jox wirde Tijaan. Kon maam la ci man. Ba pare suma genn wàll mbokk yi sant Cissé dëkk Medina, mu bokk ak ñoom deret. Yooyu yëpp neen ko teg. Mag la ci ay at, boroom xam-xam la, boroom ngirte gu baax la, war neen ko rus ngir fi mbokk. Waaye gëm naa ne nit Yàlla la, man loolu laa gëm. Kon yii yëpp soo ko dajalee dafay tax ba dëgg dëgg daal, dëgg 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 war na mun a fexe di wàññi gàcce yu muy teg nit ñi, ndax ñëpp ko bëgg. Ahmed Khalifa ñëpp ko bëgg. Su taxawoon sax naan yee ñëpp ñëw déglu ko, ndax dañ ko bëgg. Yàlla bu la bëggee da koy annoncé ca kaw, malaawul ala bëgg la, ba pare suuf bëgg la, ñëpp ko bëgg. Waaye nag dafa xaw a doy waar, dafa xaw a doy waar, parce que nit la koo xam ne dafa am yi mbokk, macha Allah, te su juumee nga wax ko sax, am na ñoo xam ne dañuy mer. Li leen di naqari mooy li tax nga ne dafa juum. Amuñ benn raison, mais li tax nga ne dafa juum rek moo leen métti. Ndax Sénégal xamuñ, bugguñoo xam dëgg, bugguñoo xam reality. They don't wanna analyze things accordingly. Non, seen yoon nekk ci loolu. Sénégal kan la, fii laa bokk, lu fi bokkul baaxul, nii laa mel, lu melut nii wérul. C'est ça le Sénégal. Mais nag diine du Sénégal, tarixa du Sénégal, faydu du Sénégal. Lii njëriñal doomu aadama la. Lu ci bokkul neen sepp, lu ci bokk ñu bàyyi ko ci. Dëgg-dëgg man xamuma ko, ku ko sopp la, ku ko bëgg la, te it war naa koo bëgg, yell na ci man ma bëgg ko. Waaye bari naa ci morom te nit ñaa ngi am gàcce. Am na ñoo xam ne dañ koy déglu rek noppi, duñ mën a wax. Am na ñoo xam ne buñ la dégloo dañuy xam ne dëgg nga wax, mais bëgguñ sax nga wax ci moom parce que dañ ko bëgg. Boroomi mbokk buy def day xam li muy def, buy wax day xam li muy wax, buy jàpp day xam li muy jàpp, buy dox day xam li muy doxee. Ndax am na ñoo xam, am na saaga yoo xam ne bu dalee ci yow rek day dal ci ñu bari. Saaga ndey bon na, waaye sa yaay toog ak say rakk ñuy saaga la, boobu triple saaga la. Saaga neen la yow, saaga say rak, saaga sa yaay. Donc yenn détails yi daal bu ma sañoon daal mu génn ci. Waaye man daal ginnaaw bu ma settantalee jotaay ba mu toog di melal baayam yu foor yooyu nga xam ne jamono gisatut ko mel ni ñoom, te gëm naa ne jamono dootul gis ko mel ni ñaar ñooñu, def fi mbaax ba dem, musuñoo deseel Yàlla, yàquñ ci àdduna, deful sequñu nit ñi lu mooy jëriñ leen. Nga toog di leen misaal, amoo beneen misaal booy def ne suma ñaari bàyyi ay sàcc leen, dañoo koppalu. Jàngee naa ci ne waruma ci woon a sax wax,